Salaamaaleykum waa daara ji, maa ngi leen ziar bu baax, nekk tey waaye yéen a ngi jàmm bu baax. Sëñ Nourullah ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Xaadim ñu ngi lay ziar, sëñ Mouhamad maa ngi leen ziar yéen ñëpp, ziare sëñ Ibnu Malik, sëñ Oustaz Balla, maa ngi ziar gaa yëpp rek, sëñ Oustaz Sylla mag, sëñ Oustaz Sylla mu ndaw, maa ngi ziar ñëpp. Di jégalu baax ci ñaari tab bi nag, dama xaw a jàpp loolu sax moo tax maa ngi jégalu baax a baax, ba yéen a ngi jàmm bu baax. Waaw, xam naa ko ni may liggéey bi rek, loolu sëñ Nourullah tànnaloon borom xam-xam bi nga xam ne ay Ash'ari la nga ñëw leen waxtaane, donte nag xam-xam bi moom matewu ko, waaye nag ñu jéem rek lu fi jub Yàlla, lu ci danga ci gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaxa. Xëy na borom xam-xam yi groupe bi dañ ko mën a leeral, ñu joxante ko incha Allah. Maa ngi ñaan mu doon liggéey suñu tubaab bi noonu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Kon li ñuy waxtaane mooy al ash'ari wal ash'ariyatu wal ash'ira. Tam bu njëkk bi nag mooy al imaam al ash'ari ci boppam moom la ñuy waxtaane. Xëy na it du mën waxtaane lépp ndax dafa yaatu, waaye nag nànk-nànk rek ba fañ mën a yem. Imam ash'ari nag dañ ko koy dàkkantale, di ko wax, di ko dàkkantale it Abul Xasan, waaye Ali la tudd. Ali di doomi Ismail, Ismail di doomi Ishaq, Ishaq di doomi Salim, Salim di doomi Ismail, Ismail di doomi Abdullah, Abdullah di doomi Musa, Musa doomi Bilal, Bilal di doomi Amir, Amir di doomi Abdullah ibn Qays mi nga xam ne mooy Abi Musa al Ash'ari, bokkoon ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li moom yaakaar naa ñi ci wuute bëriwut, niñ ko tegtalee nii, niñ ko toftalee nii bokk. Loolu xab yi borom ci Siyar A'lam Nubala noonu la ko Zahabi indee, borom muy taarixu Baxdaad it noonu la ko Alxatiib Baxdaad indee. Si noonu loolu nag ni may gën a jamono ci atum 260. Loolu ba tamit Tabyinu Kadhibil Muftari bu Ibnu Asakir noonu la ko fa indee. Ibnu Asakir daa wax ne loolu sax moom kenn wutuwu ci, xanaa kenn wutuwu ci kenn. Sukki yi ba tamit Tabaqaatu Shaafi'iyya noonu la fi indee dat boobu. Waaye nag ba tamit ci Wafayaatul A'yaan bu Ibnu Xallikaan moom daa wax ne lim lëngal mooy 270. Waaye nag daal wax ji gën a siiw moom mooy 260. Zahabi dat boobu la joxe, ñu bari borom xam-xam dat boobu lañ joxe. Kon yaakaar naa dat boobu mooy bi gën a siiw, moo gën a lëng. Li tax it ñu koy askanale ci Ash'ar as-Sam'aani ba tamit al-Ansab, nga dem ci Wafayatul A'yaan bu Ibnu Xallikaan dafa rotal waxi as-Sam'aani. As-Sam'aani moo nag mooy Abdul Karim ibnu Muhammad ibnu Mansour ibnu Muhammad Tajul Islam as-Sam'aani. Day wax ne al Ash'ar moomu mi ngi tuddoon Nabt ibnu Udat, Nabt ibnu Udat ibnu Zayd ibnu Yasjub. Waaye daa waxaat it ni li tax ñu ko wax Ash'ar mooy bi mu gën a jamono, bi mu juddoo karaw gi dafa muur yaram wi. Wax jooju nag moom ñu bari ci borom xam-xam yi d'accorduñ ko, mooy jàpp ñu ko, xel da koy xaw a dàqal tuuti. Li mu njëkk wax nag moom yaakaar naa mooy wax ji gën a wér, mooy dañ koy askanale ci Ash'ar ci maamam yoo xam ne Nabt ibnu Udat la tuddoon, Nabt ibnu Udat. Ibnu Asakir sax am na ci Tabyinu Kadhibil Muftari noonu la ko leerale, day wax ne al Ash'ar moom min awlaadi Saba, bokkoon ci doomu Saba yi ñi nga xam ñoo nekkoon ci Yaman. Moo tax Ibnu Athir day wax ne Nabt ibnu Udat ibnu Zayd ibnu Yasjub ibnu Arib ibnu Zayd ibnu Kahlan ibnu Saba, ibnu Saba. Kon loolu mooy li gën a wér, mooy askan la ko ci Ash'ar maam yooyu. Même bari na sax ci ñi tarjamaal Maamam jooju di saxaabi Abdullah ibn Qays ñu koy tarjumal ñëpp wax daanaka ci foofu lañ koy boole. Kon foofu la bokk, loolu moo gën a lëng wax ju mujj ji. Kon li Ibnu Asakir wax ak li Sam'aani njëkk wax xëy na mooy wax ji gën a lëng, askan ne ko ci Ash'ar ci waa Yaman ñooñu moo wax ji gën a lëng. Yonent bi daa junj Abi Musa ne ko saw nita mooy waa Yaman ñi, waa Yaman. Kon loolu it da dëggal ni kon Abi Musa it foofu la bokk, te ginnaaw mooy maami al Ash'ari kon foofu la bokk. Te lii ba demee ci tafsiru Tabari da nga fekk lu mel ni. Li tax nag ñu koy faral di leeral loolu mooy dafa am ñoo xam ne dañ koy tumaal ci maamam bi nga xam ne mooy Abi Bishr, moom doon ab jullit, daa nekkoon yahut, ginnaaw bi mu tuub. Moo tax ñenn ci Mu'tazila yi buñ ko bëggee kii sax dañ ko foofu lañ koy xasee di ko jàllale fa di xam ne moom ak kisaanam doon ci waa Yaman ñooñu, waaye ci maanaam maam jooju nga xam ne yahut la fa bàyyi ko yu mel noonu. Loolu nag du dëgg. Moo tax Ibnu Asakir ci téeram boobu ci Tabiin daanaka leer nekk lu bari bari sax luy tegtale ni loolu du wax ju wér. Al imaam al Ash'ari mi ngi gën a jamono atum 260 ca Basra. Loolu it kenn wuti wu ci moom, Basra la gën a jamono. Waajur mu góor di woon nit ku baax a baax nag moom, ndax Ibnu Furat noonu ko Ibnu Asakir leerale ci Tabiin, baayam ab sunni la woon, bokkoon ci ahlu sunna wal jamaa, di woon ko fegu te baax te ragal Yàlla lool. Dénkaane woon na sax ci bi mu bëgg a faatu ni Naabul Xasan jàngee ci Assaaji, mooy Yaxya ibnu Zakariya Assaaji la jàngee ci moom, te kooku it borom xam-xam la bu ragal Yàlla, bokkoon ci ahlu sunna wal jamaa. Waaye nag bi mu faatoo ba waajur mu jigéen al-Jubaa'i moom nga xam ne moo ko dencoon ginnaaw bi, bokkoon ci ponkali Mu'tazila yi, daanaka ci la xew-xew. Xam naa incha Allah tomb ñaar bi ci loolu lañuy jublu incha Allah. Ci waxtaan wi jàll waxoon naa la gën ak àdduna ak fa mu gënee àdduna, waxoon lee fa mu bokk ci askan, ak loolu borom xam-xam yi wax ci aaya boobu ni fa bis borom wàccee fa sawfa ya'ti llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Yonent bi daa junju maami al imaam al Ash'ari, te mooy Abi Musa al Ash'ari radiyallahu anhum, ne ko saw nite foofee fa la al imaam al Ash'ari bokk. Kon nag tey ñoo war waxtaane kon ni mu yaroo ak ni mu màgge. Imaam al Ash'ari daanaka nag dafa judd, dafa gën a jamono rek doon ab jirim daanaka, ndax waajuram mu góor dafa teel a làqu lool. Mi ngi yaroo ci peggu borom kërub waajuram mu jigéen, mooy Abu Ali al-Jubba'i al-Basri, mi ngi tudd Muhammad ibn Abdul Wahhab, mooy njiital kuréel googu ñuy wax al-Jubbaiya. Muhammad Abdul Wahhab moom mi ngi juddu atum 235 ci Jubba ca Xuusistaan, ca peggu Basra ak Ahwaaz. Mi ngi faatu ci atum 303, ci at moom la faatu. Di woon ab faqih, di boroom xam-xam, bokkoon ci kàngami waa ilmul kalaam yi ci jamono. Mi ngi jëlee ilmul kalaam ci Abi Yaqub Yusuf Ibnu Abdillah Ash-Shahham. Ci peggam moom mi mu ci la al imam al Ash'ari màgge daanaka, ca moom la yaroo. Kon ci peggam moom moom mi ci la al imam al Ash'ari màgge, fa la yaroo ci moom.
Wàllum njàngam it al Ash'ari bari na ñu ko jàngal, waaye am na ñoo xam ne ñoo ko jàngal ci ba mu nekkee ci Mu'tazila yi, am na ñoo ko jàngal bi mu nekkee bi mu duggee ci sunna. Bi mu nekkee ci Mu'tazila yi moom ki ci gën a siiw mooy Abu Ali al-Jubba'i, moom nga xam ne mooy borom këru waajuram bu jigéen. Mboolem ñu ko tarjumaan ñëpp wax nañ ne jàngee na ci moom, waaye nag ku mel ni Ibnu Asakir moom day wax ni kaana al Ash'ariyu tilmiid al-Jubba'i yadrusu alayhi wa yata'allamu minhu wa ya'xudu anhu la yufaariquhu 40 sana. Moom day mel lay wax ni dongab Jubba'i la woon, ci moom la jàngee, ci moom la xamee, ci moom lan jëlee, te xelu ko wut ak moom diirub 40 at ci at-tabyin. Waaye nag wax ne ànd naag moom 40 at, riwaaya boobu moom mashkukun fiiha la, ndax bu fekkee ne wér na ni mi ngi ànd ak wala nekk na ci i'tizaal 40 at ba noppi mi ngi gën a jamono atum 260, kon liñ ci déggee rek mooy bi mu ànd ak Jubbaa yi kon daanaka 3 at lay am. Bu fekkee ni loolu wér na, kon bi muy ànd ak Jubbaa yi kon mën a gut a wax kon, ndax gone moom lu mu gàtt gàtt war naa mën a am lu ëpp 3 at bi doo ko mën a wax wax ju leer ju mën a dégg. Loolu mooy su fekkee da ngaa jël li Ibnu Asakir indi, nga xam ni mooy mi ngi gën a jamono ci atum 360. Waaye bu dee li Ibnu Xillikaan wax ni ci atum 270 ci la gën a jamono, kon boobaa riwaaya bi nga xam ne moom la Ibnu Asakir wax day nekk xaati'atun tamaaman. Xam naa daal wax ni daal bi muy am 40 at la génn ci i'tizaal daal, xam naa moo gën a yenu maana naan def na ci i'tizaal 40 at. Yàlla nag moo xam li gën a wér. Dañ naan sax loolu li Ibnu Asakir wax da mel ne moom la Subki di mel ni lu koy wéral, ndax Subki sax ci Tabaqaatu Shaafi'iyya day dégg muy wax ni kaana awalan qad axada an Abi Ali al-Jubaa'i wa tabi'ahu fi al-i'tizaal. Kon dafa njëkk a jàpp, dafa njëkk kon jël na ci Abi Ali al-Jubaa'i topp ko ci i'tizaal. Subki daan ne yuqaalu aqaama ala al-i'tizaal 40 sana xataa saara lil mu'tazila imaaman. Wax nañ ne sax na léegi i'tizaal 40 at ba sax mujj doon njiit di imaam ca mu'tazila ya. Kon Subki demee ne ko wax yooyu la mel ne lu koy xaw a dab dabaatal. Kon loolu daanaka rek mooy tàmbali, kon mooy tàmbali Abul Hasan soobu gum soobu ci i'tizaal, ndax ginnaaw kee ko yar day njiit ca mu'tazila ya, te Yonent bi nee na kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi. Nit ku ne boo juddoo dara du nekk ci yow, jaww ja ngay dund nag jaww jooju mooy def ci yow jikko, maanaam ngay mel, jaww ja ngay dund moo koy dugal ci yow. Kon ginnaaw ci moom la yaroo, te moom kilifa la ci ca yoon ca firxa booba, kon la xel di gën a nangu rek mooy mu topp ko ci loolu mu nekk. Firxa boobu nag di Mu'tazila ak kuréel la goo xam ne nii daanaka mat nañ 20 kuréel ñoom ci seen biir, waaye nag am na yoo xam ne moo leen dajale, moo leen boole, yoo xam ne ñoom ñëpp dañ ci dëppoo, kenn wutu ci sa morom. Mi ngi feeñ ci kuréel boobu, mi ngi feeñ ci mujjantalug al asrul umawi bi muy jeex, tomanteeg téeméerub ñaareel bi di dugg si di doog a tàmbali ci Basra. Ñoom nag dañ jiital xel ci toxal, maanaam topp Xel lañ gën a jox bopp ci ay xadis yu mel noonu, ci ay texte. Bokk na ci seen njiit ñi ci gën a siiw, ku mel ne Amr ibn Ubayd, ku mel ne Jaaxir, ku mel ne Alqaadi Abdul Jabbar, ku mel ne Waasil ibn Ata. Dañuy wax sax ne Waasil ibn Ata mi sax am na ñu wax ne ci moom la al i'tizal juddu. Ba demee ci Al-Milal wa Nihal bu As-Shahrastani noonu la ko leerale. Ak donte ne am na ñeneen ñu waxaat ni bi Seydina Xasan Ibnu Ali bàyyee lépp ci suuf, mel ni ku jaayante ak Muawiya, ci lañ beroo ñoom génn doon ab kuréel bu bees. Waaye daal la Waasil ibnu Ata moom la xawoon digganteem ak Abul Hasan al-Basri, am na ñoo xam ne moo sabab firqa boobu juddu. Kon Abul Hasan kon ci firqa boobu la nekkoon ci njëlbéenam, ndax nee naa léegi ki ko yar ci kilifa la woon ca kuréel googa. Mu nekk ci nag yaru ca ba ne ko sukki waxee xatta soora lil mu'tazilati imaaman, dem ba bokk ca seen njiit ya. Nga xam ne àggoon na ci sax jubbaay yi ci boppam daana am yenn ci munaazara yoo xam ne war na ko def, maanaam yenn waxtaan yoo xam ne war na ko seq ak kenn bu mënta dem, imaamul Ash'ari moom la yebal mu wutu ko fa. Dañuy wax ne am na téere bu mu bindoon ci sifaar yi, bo téere boo xam ne ci xawaa'idu mu'tazila yi la sukkandiku bind ko. Moo tax wax na ne ni bindalu mu leen téere bu mel ne téere boobu mu'tazila yi. Moo tax bi mu duggee ci sunna dafa bindal beneen téere di tontu téere boobu di ko radd. Moom la tuddee al jawaabaat fi sifaat ala masail ahli zayqi wa shubuhat. Ma ci Tabyin bu Ibn Asakir noonu la ko leer la. Ci loolu la nekk ca ba sikki sàkka tàmbale ko dugg ci yenn masail yi. Dana àgg ci di layal dara te moom sax du ko gëm, du ko jàpp, xelam du ko nangu, wala sax mu laaj lu ko jaaxal lenn ci ay sëriñam, buñ ko tontoo, tontu bi du ko convaincre, maanaam du ko doy. Day jàpp ni lii daal mënoon naa gën a leer nii ñu ma ko wax. Ba sax dañuy wax ni mas naa am benn munazara moom ak kenn, mu ne ma yàgg Abul Hasan mel ni dafa gàkk, maanaam mel ni wax ji da koo jekku ci wax ji. Boobu nag fekk na mu nekk ci sikki sàkk yi, moo tax daanaka daawul nangu sax di dugg ci yenn yi, ndax layal loo gëmut moom daa xawut a neex. Ne ba Abul Hasan mel na ku taxaw nag gàkk, kon day nur na kon waa ji kon moo ko jekku ci ay wax, moo ko noot kon ci wax ji. Biñ génnee nit ñi di ko am ko koy xëppal lawuzu ak sukar, mu ne ko li nga def ni lu mu doon, ne ko booy xëpp kay nga war a xëppal, ndax moom moo ma gañ ci wax ji. Moo tax Ibnu Asakir bi mu indee loolu pare dani summa innahu ba'da dhalika azhara tawbata wal intiqala an madhhabihi ci at-Tabyin. Jamono yooyu ndax fekk boobu kon mi ngi ci fatratu taraddud, mi ngi déng déng ci yenn mbir yi. Kon ci sikki sàkk googu ak déng déng googu ci la al imam Ash'ari tàmbalee ba ni mu génnee ci i'tizal dugg ci sunna. Waaye lan moo sabab al imam al Ash'ari génn ci i'tizal dugg ci sunna? Loolu di tom boo xam ne la ci borom xam-xam bind daanaka fees na ay kàggu daanaka, ndax wute gu métti. Waaye nag Ibnu Asakir moom ci At-Tabyin day gën a jàng jëm ci ni li ko sabab mooy gént gum gént Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko sabab. Donte nag yoon yi mu koy jaare, yoon yi mu nettalee gént gi bari na, waaye fa gént gi daje rek mooy moom gént gum gént Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu génn ci i'tizal dugg ci sunna. Waaye nag loolu it daa xaw a nuru loo xam dañ koo créé, ndax boo demee ci at-Tabyin Ibnu Asakir bi mu nettali, laata li muy nettali jeex, da nga dégg muy wax ne ci làmmiñu, da nga dégg muy wax ne loo xam ne ci boppam al Ash'ari moo ko wax, di wax ne fa ra'aytu rasulallahi fi lmanam fa shakawtu ilayhi ba'da ma bi min al amr fa qaala rasul alayka bi sunnati fantabahtu wa aaradtu masaa'il al kalaam bima wajadtu fi al qur'an wal axbaar fa athbattuhu wa nabastu ma siwaahu wara'i zahiriyan, wa nabastu ma siwaahu wara'i zahiriyan ca Tabiin. Kon fii gis nga kon daa gént gis yonent bi wax ko lu ko jaaxal ak sikki sàkk gi mu nekk, sikki sàkk gi mu nekk ci yenn mbir yi. Ke def ni ko maa ngi dénk sama sunna. Bi mu jugee nag la comparé li nekk ci kalaam, ci xam kalaam ak li mu gis ci alxuraan ak sunna, mu sànni nag léegi lu bokkut ak alxuraan ak sunna. Kon loolu benn riwaaya la ci génn ci nettali. Ba tey boo xam ni Ibnu Asakir moo ko nettali te Subki indi na ko ci Tabaqaatu Shafi'iyya, di wax ni fantabahtu fa xamtu wa jamaatu jamia ma kaana bayna yadaya min kutubil kalamiyat wa rafa'tuha wastagaltu bi kutubil xadis wa tafsir wa tafsir alquran wal ulum alshar'iyyati wa ma'a hadha fa inni kuntu atafakkaru fi sa'iri masaili li amrihi alayhi salam wala adamu tafakkura wal baxta alayha illa anni rafadtu alkalaama kullah wa a'radtu anhu wastagaltu bi ulum shar'iyyati. Yéen gis nga ni kon dafa génn ci ilmul kalaam. Kon ñaari net lépp bu ñu mën doon li mu tegtale mooy kon al Ash'ari sànn ilmul kalaam léegi mi nga soobu ci ay tafsir Quran ak ay xadis rek al ulum shar'iyya. Loolu nag li tax mu xaw a nur lañu créé mooy dafa wuuteeg gis-gisu al imam Ash'ari ci boppam, ndax Ash'ari yi mësta dañ ci ilmul kalaam. Dem sax ba àgg ci bind ab téere, bind ab risaala boo xam ne mu nga tuddee istihsaanul qawd fi ilmil kalaam, nga xam ne day tontu ñi wax ne ilmul kalaam bi daal ak di ko wedd ak di ko saboote gi mel noonu. Kon kooku mënta toll fii, maanaam ilmul kalaam mënu ko àgg fii ba noppi mi bañoo ko di wax ne bàyyi naa ko génn naa ci. Te kon xam ne bu ko yonent bi digaloon moom dana ko baax. Loolu nag day mel ne mooy xaw a ñuul ci soo mi. Kon bind na sax ab téere boo xam ne tafsirul Quran la, bu mu tuddee tafsirul Quran wa radd ala man xaalafa al bayaan min ahli ifki wal buhtaan. Daanaka téere boobu daanaka tontu na ci mboolem firix yëpp daanaka, te bi muy tontu day tontu bi xujajin aqliyatin lay tontoo, maanaam ci lay xel yoo xam ne ci ilmul kalaam la sukkandiku di ko tontu. Kon jàpp ma ni kon moom Ash'ari génn ci ilmul kalaam moom dana xaw a xoromul ak jant yi. Yàlla nag moo xam dëgg-dëgg.
Ba tey it am na beneen riwaaya boo xam ne Ibnu Asakir daf koy nettali, moom sax mooy masdar riwaaya bi boppam. Sukki indi na ko ci Tabaqaatu Shafi'iyya, Ibnu Xilikaan it indi na ko moom it. Sukki ni mu ko waxee mooy dafa wax ni moom Ash'ari dafa berum nit ñi wala dafa fatu niñ ko xamee ñi 15 fan. Xëy benn bis rek génn dem ca jumaa ji, yéeg ca kaw mimbar ba, daal ni fan yi ma leen fàdd woon, mooy fan yi ma nekkoon fi yéen, dama doon settantal, waaye li ma doon settantal li ma am ci ay adilla daa tolloo fi man, li ma am ci ay takkal daa tolloo fi man. Ma sàkk suñu borom mu gindi ma. Lam ma gindee nag mooy lii ma def ci sama téere yi. Daan nag seet naa ci lépp lu bokkut ak li nekk ci sama téere yi, ni ma setee gis sama mbubb mi, daal summi mbubb ma teg ci suuf. Am ñu xilikaan it da koy nettali di waxit ni dafa xëy bis bu àjjuma dem ca jumaa ja, taxaw ci ab banc, ab siis, daal di wax ca kàddu gëm gën a kawe ni ku ma xamoon xam nga ma, ku ma xamul nag man maay diw doomi diw ak diw. Maa doon wax ne alquran mbindeef la, maa doon wax ni suñu borom mën na koo gis ci ay bët, maa doon wax ne jëf yu ñaaw yi doomu aadama moo koy def waaye yoon suñu borom nekku ci. Dan nag tuub naa ci loolu, set naa ci loolu ni ma setee sama mbub mi, sumi mbub ma daal di sànni fi suuf, sànni téere yam bind yoo xam ne ci diiru 15 fan yooyu ci la ko bind, sànni ko seen kanam. Téere yooyu Ibnu Asakir ci At-Tabyin day wax ni mooy téere ba Al-Luma ak Kashful Asrar wa Hatikul Astar. Nettali bii nag siiw na lool ni ñu koy nettalee, waaye nag moom it daanaka daa xaw a am jafe-jafe, ndax li ko jiitu mooy 15 fan moom imaam Ash'ari tàll ci ñaari téere yi, loolu xaw naa doy waar. La topp mooy summi am mbubam sànni ko ci kanam nit ñi, rawat na ci bisu àjjuma. Loolu it am na borom xam-xam ñoo xam ne seen xel dàq na ko. Ñetteel mooy téere boobu nga xam ne mooy Alluma, moom li nekk ci téere yi, li nekk ci biir téere bi li muy tegtale mooy doonu téere boo xam ne ci tàmbaleem bi muy dugg ci sunna ci la ko taalif. Li muy tegtale mooy bu mu koy bind fekk na mu dugg ci sunna ba yàgg ci moom doo ko bind. Am na sax ñu wax ni al i'tiqaadu saïd, maanaam al i'tiqaadu saïd li nga gën a jàpp sax moom mooy téere bi mu mujjee bind moom, nga xam ne waxuñu sax ni ay bànn la mujjee bind, waaye téere bi di Alluma am na ñoo xam ne moom la mujjee bind, waaye nag siiw na ni moom ay bànn la mujjee bind, waaye bu ci mën doon rek suñu borom moo gën a xam dëgg-dëgg. Am na it beneen mam nettali boo xam ne it Shahrastani ak Taftazani ak Ibnu Xilikaan ak Subki ci boppam dañ koy faral di nettali di wax ni man boole bokk boole ci sabab yi nga xam ni tax mën naa tax ba imaam al Ash'ari génn ci ak i'tizaal dugg ci sunna. Kon nettali boobu nga xam ne Shahrastani ak Taftazani ak Ibnu Xilikaan ak Subki yëpp dañ koy nettali, mooy benn munazara bu doxoon diggante Abi Ya'la al-Jubayi ak al imam al Ash'ari ci masalatu as-salah wal islah. Mu mel ni Ash'ari da ko laaj ne ko jullit boo xam ne mu'min ku gëm yàlla ko xam ne day topp yàlla, ak yéefar buy mooy yàlla, ak gone goo xam ne dafa juddu faatu, ñoom ñëpp bu ñu faatoo lan moo doon seen mujj? Jubayi ne ko ci gëm yàlla te di ko topp moom ne day dugg àjjana dem ca dara yooyu gën a kawe. Yéefar bii nga xam ne dara mooy yàlla moom day bokk ci ñi alku, gone gi nag moom day bokk ci ñi mucc. Mu ne ko waaw, gone gi bu laajee suñu borom ne ko lu tax ba mënuma am ca dara yooyu kawe yéen ni ko kee amee? Mu ne ko keekat moom daa def jëfi topp moo tax, yow nag defaloo ak topp, da nga judd rek faatu. Mu ne ko lu teewoon nga bàyyi ma fi ma dund ba mën a def jëf ju mel ne jéem a def ndax mu am lee. Suñu borom ne ko man kat damaa, mu ne ko damaa xamoon ne yow boo fi yàggee di nga def ak mooy yàlla te boobaa sawara nga jëm. Yéefar bi léegi bu déggee loolu ne ko kon suñu borom man tamit kon la moo tax ma ne ba ma doon gone nga xam ne bu ma màggee dama jëf-jëfi mooy yàlla ba dugg fii, am na lu teewoon nga man maa rey ma nit. Rek Ash'ari bi mu laajee loolu Jubbaay daal di noppi ndax amatul lu mu ko tontu. Lii nag ak yeneen sax yoo xam ne day demee ni ci ay munazara yoo xam ne dox na diggante Jubbaay ak imam Ash'ari, waaye bii nag moom dafa xaw a nuru loo xam ne fi dañ ko créé, ndax li nga ci déggee mooy kon suñu borom ci boppam mooy def coobareem ci nit ki mu texe ba mu bañ a texe ba yu mel noonu, te loolu wuutante nag li nga xam ne moom la Mu'tazila yi gëm. Li ñu jàpp ndax Mu'tazila dañoo gëm ni nit ki li muy def yoonu dogal bi yàlla nekku ci, maanaam dogal bi yàlla nekkul ci nit ki li muy def, nit ki li muy def moom moo koy defee boppam, maanaam coobaree boppam la. Ndax dañuy wax nit ki bu defee lu bon, bu fekkee suñu borom moo ko, bu dee suñu borom moo dogal ci moom mu def loolu ba noppi wàññeeku waat di ko ci mbugal, loolu kon du maandu.
Moo tax ñoom dañuy gëm ni nit ki li muy def ci lu ñaaw lépp nit ki moo koy def, yoon suñu borom nekku ci. Te nettali bii boo ko xoolee da nga xam ne liñ bëgg a wax mooy jaam bi li muy def maanaam yoonam nekku ci, suñu borom moo koy def. Te loolu wuute na ak li ñu xamoon ci xawaayid mu'tazila ci boppam. Kon nettali bi kon ci boppam moom dafa waroog li mu'tazila yi gëm, moo tax yaakaar naa du neex a dëggal. Waaw, léegi bu fekkee ni li ñuy wax lépp nag léegi mënta layal wala du sabab bi nga xam ne moo tax imaam al-Ash'ari génn ci i'tizaal dugg ci sunna, wala boog ñenn ñi jàppuñu ko, lan mooy sabab bi kon tax ba imaam al-Ash'ari génn ci i'tizaal dugg ci sunna? Am na nag ñoo xam ne nag yi ma wax yëpp dañ ko jamoo, dañ ko boole, am na nañ ko dugalante ba mu nekk leen. Mooy dafa njëkk ci sikk sàkk, ginnaaw ba mu gént gis yonent bi dem ko jàkka yi nangam nangam, am na daal nañ ko jamoo noonu ba def ko leen. Waaye daal ak lu ci mën a xew, ba demee ci muqaddimatu Tabyin Kanzil Muftari, da nga fekk al imaam al Kawsari am benn xalaat bu mu joxe boo xam ne donte mën nañ su ko jàppee ak sababu raïs yi, waaye nag yenn na maanaa tey moo gën a jege xel demee na ci li tax imaam al Ash'ari génn. Mooy da ngay xool imaam al Ash'ari jën jamono la doon dund, da nga fekk ñaari kattan, mooy ñoo xam ne ay li ñu tuddee al fuqahaa wal muhaddisuun, am ñu tuddee al mu'tazila. Bu dee ñii dañuy jiital xel ci texte, ñii di jiital texte ci xel. Li ñu tuddee alxaswiya ak lenn ci xanaabila yi, ñoom texte lañ gën a jiital ci xel. Mu'tazila yi ñoom xel képp lañ topp daanaka. Léegi nag kon imam Ash'ari kon day mel ne kon léegi day laaj boppam ni luy tee ba nit ki léegi mënta boole, mënta nekk ab faqih ba noppi nekk mutakallim. Moo tax imaam Kawsari day wax ne fa sa'a awalan lil islaahi bayna al-fariqayni min al umma, bayna al-fariqayni min al umma bi irjaa'ihima an tasarrufihima ila wasat adl. Nga xam ne dafa njëkk a dox li mission mooy ñaari kuréel yi mu boole leen ba kenn ku nekk nag, kenn ku nekk ñoom côté ba nga xam da nga ca ëppal mu delloo la ca ginnaaw. Bu dee ki nga xam ni xel képp la topp, moo xam ne ko ni ko xel képp doyul ci diine. Ki nga xam ne moom daa sànni xel fële, moo xam ne ko xel kat ëpp na bàyyi am lu kalam. Moo tax ak docteur Hamouda ci al kitaabu al Ash'ari ba mu talif dafay leeral lu ñu roog loolu. Daanaka mooy la kenn ndax daa wax ne Ash'ari ji boppam raa anna tariqata al mu'tazila satuaddi bil islam ila damar, kama anna tariqata al muhaddithin wal mushabbiha satuaddi ila al jumud wal inhiyar ma'a ma fi dhalika min tafriqati kalimati al umma wa gharsi busur shiqaq baynaha. Nga xam ni mu'tazila yi ñoom képp yoon wi ñu sóob ñoom ku leen ci topp ñoom daanaka mën naa dem ba lislaam day massacré wu daanaka. Muhaddis yi ku leen topp day dem ba lislaam day am jumuut, maanaam demee na daal dootu nangoo tey comme jugee fi mu nekk, day taxaw fi mu nekk rek, dootu nangoo dem. Te ñaar yooyu bu ko mën doon benn baaxu ci. Léegi nag moom Ash'ari yi demee ne kon dajal leen ci digg bi ba kenn ku nekk ñoom mën a jëlee dara ci sa morom, xëy na mooy li ko taxoon a génn ci lee kon dugg ci lee, donte du sababu raisi bi. Ndax it ba mu daan dem ci almarosi it, ci Marosi daanaka boobu fekk na mu nekk ci i'tizal gi, waaye daana bàggante ci moom, daana bàggante ndax li xel nag moom mooy ba muy dem ci Marosi moom boobu mi ngi ci i'tizal gi, nga xam ne dafa am bàggante. Ba mu demee nag ba nga xam ne léegi sunna duggoon ci xolam, te it yenn masaayil gis na ni sunna ni ci sunna doxe xëy na moo gën a maandu ni ci mu'tazila, moo gën a maandu ni ci mu'tazila yi di doxe. Xëy na loolu sabab la boo xam ne bokk na ci li tax imaam Ash'ari génn ci i'tizal dugg ci sunna. Xam naa kon léegi des incha allah ci dars bi ñëw danañ ko àggale incha allah ak leer laale bi mu génnee ci lii am ñu wax ne daa jaar ci yoon Ibnu Kullab ak yu mel noonu ak yenn yi des yëpp des na ko leeral incha allah. Bu yàggee ci téere kitaabul al-Luma boobu it, ndax moom la mujjee bind wala al Ibaana la mujjee bind, Yëpp danañ ko leer incha Allah. Maa ngi jégalu baax nag ci ñàkk leer gi, ndax laa moom mi daa xaw a bar ba noppi dañoo xaw a dëris. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax.